أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن مديحي صرت
Bii mooy bindu 30 di 30 ci bind yi nga xam ne moom la ñuy jagleel sara téere Buluuxul Maraam. Tey ñu jël xadis numéro 13 ci baabul wudu, mooy bunt bi nga xam ne ci lay leerale lu aju ci mbirum njàpp. Mu ne an Aïchata radiyallahu anha qaalat: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajjulihi wa tuhuurihi wa fi sha'nihi kulli, muttafaqun alayhi. Xadis bi yaay Aïcha radiyallahu anha moo ko riwaaya. Yaay Aïcha di soxna ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon ci ñi ko ci gën a jege, waaye bokkoon ci borom xam-xam yi gën a mag ci saxaaba yi. Lu bare bare bari ci diine ji moom moo ñu ko jottali. Bari na ay mbir yoo xam ne ay xam-xama ci aju, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko defee ci biir këram, moom mii moo ñu ko jottali bañ man koo xam. Mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nekkoon na koo xam ne yujibuhu tayammunu, dafay bëgg di jiital nday joor fi tanaulihi ci buy sol dàll, wa tarajjulihi ak buy peñewu, wa tuhuurihi ak buy laab, moo xam jàpp la wala sangu, wa fi sha'nihi kullihi ak ay mbiram yépp. Maanaam daal lépp lum daan def da ci daan bëgg di jiital ndeyjoor ba ca kaw càmmoñ ba. Bu daan jàpp da jiital ndeyjoor ci càmmoñ. Masalan bu dee day laxas loxo yi ba ci conce ya, loxom ndeyjoor bi lay jiital door caa teg loxo càmmoñ ba. Bu dee day raxas tànk yam, bu tànk ndeyjoor bi lay jiital door caa teg bu càmmoñ ba. Yooyu moo am yiñ jiital ndeyjoor ak càmmoñ ci njàpp. Way laay ci des danga koy defandoo. Masalan ñaari nopp yi danga koy masaawandoo, foofu amul jiital lii ci kaw lii. Bopp bi it amul jiital côté bi ci côté bi, da ngay masaawandoo bopp bi yëpp benn yoon. Kanam gi danga koy raxasandoo benn yoon. Waaye loxo yi nga xam ne moom ñaar la, boobu loxo ndeyjoor bi la daan jiital door cee teg loxo càmmoñ bi.
Tànk yi, tànk ndeyjoor bi la daan jiital, door cee teg tànku càmmoñ bi. Niki noonu it ca sangu ga, lépp loo xam ne cër boo xam ne ñaar la, boo koy def da ngay jiital bu ndeyjoor ba, door caa teg bu càmmoñ ba. Xadis bi li tax al imaam Ibnu Xajar andi ko ci baabul wudu mooy dafa bëgg a jàngale ne ngay jiital ndeyjoor ci kaw càmmoñ bi, kooku ci sunna yi la, maanaam mbir yi nga xam ne dañuy sopp nga def ko ci njàpp mi, donte nag bokkul ci war nga xam ne boo ko bàyyi woon sam njàpp du yàqu. Maanaam boo doon jàpp jiital bu càmmoñ bi, loxo càmmoñ bi ci kaw loxo ndeyjoor bi, njàpp mi yàquwul, waaye nag bàyyi nga loo xam ne sunna la, mooy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee, nga bàyyi loola. Lii encore beneen sunna la ñuy jàngal ci lépp, mooy looy def rek nga jiital ca loxob ndeyjoor, même bu dee loo xam ne tànk koy def nga jiital ca tànku ndeyjoor. Booy peñewu nga jiital côté ndeyjoor bi ci côté càmmoñ bi. Booy sol yére njëkk la sol côté ndeyjoor bi, maanaam loxo yi ngay dugal ak yooyu njëkkee côté loxo ndeyjoor bi. Ndiki noonu booy sol tubéy ji nga njëkk a dugal tànku ndeyjoor bi. Booy sol dàll nga njëkk a sol tànku ndeyjoor bi. Booy lekk ngay lekke loxo ndeyjoor. Loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko digle di lekke loxo ndeyjoor. Moo tax gone ga nga xam ne da doon lekk ci wetam dane ko yow ngóor si na nga tudd Yàlla te nga lekk li ci sa kanam te nga lekk ci sa loxo ndeyjoor. Parce que yooyu ñetti teggiini lekk la, mooy bala ngaa lekk nga wax bismillah, te booy lekk sa loxo bul ko bàyyi muy dem fu ko neex ci ndab li, waaye da ngay lekk li ci sa kanam te it ngay lekke loxo ndeyjoor. Tey nag wala ci jamono jii ñu baree baree bari dañuy gis ne dañuy lekkewaat loxo càmmoñ, te loola day moo ne rot na ne seytaane moom ci loxo càmmoñ lay lekk. Looloo tax ab jullit wurta bokk ak seytaane dara. Comme que loxo càmmoñ lay nekk lekke, yow bu lekkee loxo càmmoñ lekkee loxo ndeyjoor. Waaye ñu bari léegi dañuy dem ba njàngaleem lislaam dañ ci dul xam lu bari, ci yeneen njàng la ñuy gën a sukkandiku, njàng yoo xam ne ñoom teguñ ko ci xam-xamu lislaam, teguñ ko ci seet li Yàlla bëgg ñu koy digal nit ñi, seet la Yàlla tere ñu koy bañ loo nit ña, waaye dañ koy teg rek ci yeneeni xeet yoo xam ne ñoom lañ doon dund, moom la ñuy indil jullit bi jox ko ko ne ko yow it dundal loolu wala jàngal loolu, mu jàngale ca ba jëlaale ca seen mbir yoo xam ne ca seen diine la aju, wala ñoom ca seeni aada wala ca seeni mbiri bopp, jullit ña dem nag ba di leen ca roy. Loola bokk na ca kon nekk di lekke loxo càmmoñ. Yooyu mbiri yéefar yi la, ñoom ñooy def noonu, ñooy lekke noonu. Ab jullit daa war a moytu di nuroog ñoom ci yu mel noonu. Ab jullit dafa war a góorgóorlu ci xam li ko Yàlla digal mu nekk ca, la ko Yàlla tere mu di ko bàyyi. Kon daa bokk ci tere yi muy di lekke càmmoñ. Daa bokk ci sunna yi nga xam ne yonent bi noonu la daan lekke te ba pare yi digle ko mooy di lekke ndeyjoor. Ni ko noonu même booy naan ngay naane ndeyjoor. Yu mel nii nag mooy li ñuy def di ci jiital loxo ndeyjoor ba wala côté ndeyjoor ba, mooy mbir yi nga xam ne dafa am ak tedd nga gu ci nekk, maanaam tera yi nga xam ne daal dañ koy teral comme lekk wala naan wala dara. Waaye mbir yi nga xam ne safaan bala yooyu boo koy def càmmoñ nga ci jiital, comme masalan dugg ci wanag. Booy dugg ci wanag da ngay jiital sa tànku càmmoñ, parce que wanag dafa xaw a salte ak yu mel noonu, maanaam jëmul ci tedd yi. Ndiki noonu nit ki bu dee masalan dafa faj aajoom bay raxasu, maanaam kay dem ca wanag ba bay raxasu, du raxasoo loxo ndeyjoor waaye loxo càmmoñ lay raxasoo. Lépp loo xam ne daal lu jëm ci ay lor yi wala yi jëm ci yu salte yeeg yu mel noonu, yooyu loxo càmmoñ nga cay jiital.
Loolu liy tegtal bi mooy xadiisu Aïcha radiyallahu anha, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxoom ndeyjooram moom la daan jagleel ci ak laabam ak lekkam. Nee na loxob càmmoñ nag moom la daan jagleel dem wanagam ak yi nga xam ne ay sobeek ñoom seen yooyu daal, ay lor ak yooya ca nekk, maanaam yi nga xam ne setul yooya moom bu cay jëm loxo càmmoñ bi la cay jiital. Waaye bu fekkee ne yi nga xam ne moom dafa set wala dafa baax, yooyu loxo ndeyjoor bi la cay jiital. Kon lépp loo xam ne lu jëm ci ak taq la, boo koy def loxo ndeyjoor bee ci jiitu. Looloo tax sax boroom xam-xam yi di wuute ci socc, ndax booy socc loxo ndeyjoor ngay soccoo wala loxo càmmoñ. Am ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ ne socc ci boppam ci dindi ay taq-taq la, am taq-taq yi nekk ci gémmiñ moom ngay dindi. Comme que nag moom ngay dindi, boobaa kon loxo càmmoñ moo ci doon cosaan. Kon di soccoo loxo càmmoñ, loolu am na ci borom xam-xam yi ñu ko wax. Am ci ñoom ñoo xam ne dañoo gis nekk soccu luy gërëm loo borom bi la, te day maanaam bokk na ci yi nga xam ne dañoo sopp ci boo koy nga koy def ci booy jàpp wala ki noonu bala ngaa julli. Kon day daal di nuroog njàpp, kon day mel ne kon atteem njàpp lay daal di yor. Boobaa tax loolaa tax ñu ne kon nañ ko defee ci loxo ndeyjoor. Kon ku ci ne ak fa nga xool rek, ku xool ne daal ci mbirum dindi set la gën a jege, boobaa loxo ndeyjoor nga koy defee, loxo càmmoñ nga koy defee. Waaye ku xool ne mbindu ci mbirum jaamu Yàlla la gën a jege ak yu mel noonu, boobaa loxo ndeyjoor nga koy defee. Loo ci def nag baax na. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci xadis boobu. Xadis bi ci topp muy numéro 14 ci bunt bi, mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida tawaddatum fabda'u bimayaminikum, axrajahu al arbaa wa saxaxahu Ibnu Xuzayma. Xadis bi Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida tawaddatum, bu ngeen jàppoo, bu ngeen dee jàpp, fabda'u bi mayaminikum, na ngeen tàmbalee ci seeni loxo ndeyjoor, maanaam ci seeni ndeyjoor. Loolu mooy masal bu dee da ngay raxas loxo yee jiitalal ndeyjoor ba, bu dee da ngay raxas tànk ba jiitalal ndeyjoor ba. Mu ne axrajahul arbaa. Jàngoon nañ ci commencement téere ba ne bu ne arbaa lam ci jublu mooy sunan Abi Daawud, sunan Nasaa'i, sunan Ibnu Maaja, sunan at-Tirmidi. Waaye fii nag li mu wax nii ne axrajahul arbaa, ñeenti téere yooyu dëgg la xadis bi ñëw na ci, waaye nag ñëwewul comme nii nga xam ne noonu la ko tudde, maanaam ak wuute xaw na caa am ca nam ca ñëwee. Waaye nii mu ñëwee nii fii moom ñëw na ci sunan Abi Daawud ak ndiki noonu sunan Ibnu Maaja, ñëwee nii mu tudd nii. Kon xadis bi xadis bu wér la, day feddali xadis bi nga xam ne moo jiitu. Bii nag ndigalee day digle ne na ngeen ko def. Bële moom day wax ne lii moo gënaloon yonent bi, maanaam noonu la ko daan defee. Kon bële sunna qawliya la, bële sunna fi'liya la, bii sunna qawliya la. Sunna fi'liya mooy lan? Mooy li nga xam ne yonent bi da koo def, maanaam yim doon jëf, ñu ne lii de sunna la ci ay yoo xam ne dafa saxe ci ay jëfam. Sunna qawliya mooy lan? Mooy li nga xam ne yonent bi daf ko doon wax, moo xam da koo digle wala yu mel noonu, ñu ne kon lii sunna qawliya la. Kon tàmbalee ci sa ndeyjoor, njëkki sa ndeyjoor door cee teg sa càmmooñ, sax na ci jëf ne yonent bi jëfe na ko, waaye sax na ne it digle na ko. Donte nag boroom xam-xam yi dañoo wax ne digle lii nekkul lu war, nekkul lu war mooy bu dee ci njàpp mi wala yu mel noonu, nekkul ne day war nit ki mu njëkkee ci ndeyjooram ba bu ko defoon masalan, bu ko deful woon Njàppam di yàqu wala dara, déedéet. Waaye nag lu ñu sopp la, lu ñu sopp la, te nit ki daa war a bàyyi xel ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lu mu digle, bu mu toogate rek di xool naan lii warul kon naa ko bàyyi, déedéet. Yàlla kat dafa wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Nee na bu fekkee ne da ngeen ne bëgg ngeen Yàlla, kon nag topp leen ma, moom yonent bi, kon na ngeen ko topp. Bu ngeen ko defee yuhbibkumullah, Yàlla dana leen bëgg, wa yaghfir lakum dunubakum, mu jéggal leen seeni bàkkaar. Defe naa kuréel ñaar yooyu ngay wër mooy njéggalug Yàlla ak mbëggeelug Yàlla. Loolu nag Yàlla mi ngi ko aj ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ki loo gën a xir ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, gën a jege ngërëmal Yàlla loolu ak njéggalam. Waaye loo gën a sori topp Yàlla akub yonentam, di gën a jege am meram ak ñàkk jéggalam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag buñ ko dee topp, nekkul ne ci yi nga xam ne dafa war rek ci lañ koy topp, waaye même yi nga xam ne warul, te loolu sax yooyu sax mooy yi ëpp. Kon nit ki daa war a fexe daal ba tënku ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem kàttanam. Lépp loo xam ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def wala mu ko daan digle, mu jéem ca ay yar boppam di mel noona ak di def loola. Kon fii la ñuy yem tey. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل.